Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara. Ñu fas yéene dellusiwaat ci seen pëj bi di Bis ne Tey, ngeen koy am mboolem fan yi weeru koor yi, bët bu Yàlla sàkk, di ci ànd ak Abou Bousso Imam Yàlla. Di ngeen mën a dab dabaatal sunuy Bis na Tey ci YouTube bi, ci seen chaîne bi di Xeltu TV. Bu leen fàtte mukk nag abonné ci ngir ngeen di mën a jot suñ bépp vidéo. Bisa tey, 17 ci weeru koor la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare bi ñuy wax xaswatu Badrin, maanaam xare Badar. 17 ci weeru koor la woon, ginnaaw bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ci bisub 8 ci koor gi, génn Madina sallallahu alayhi wa sallam, wutali fi nga xam ne moom mooy Badar, nekk ci diggante bët saalum ak sowu Madinatul Munawwara. Diggante bi ci jamono yooyu war a toll ci 160 000, buñ koy xayma ci kilomètre, mu war a toll ci 257 kilomètre. Sallallahu alayhi wa sallam génn Madina ci lim bu néew, ndax bi muy génn mi ngi ànd ak 300 soldaar ak 13. Am nañu ne 314. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 giléem la yor, niki noonu ñaari fas ak juróom-ñetti jaasi. Loolu nekk lim bu néew ak ngànnaay yu néew, tolloo lekk waa Màkk ñu war a dajeel, ndax waa Màkk bi ñuy génn mat nañ 1000, bu néewee ba néew mat nañ 900. Ci biir 900 yooyu am na 100 yoo xam ne dañoo war seeni fas. Ba tey ci biir am na 600 yoo xam ne ci nekk yaa nga geetaru, maanaam am nga yërey xare, niki noonu ngànnaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, boole kook waruwaay yu doy, niki noonu seen lekk. Wuuteeg lool jullit ñi nga xam ne bi ñuy jógee Madina sax di ñëw dañ doon toggante, maanaam dañ doon awante waruwaay, ndax waruwaay doyut. Wax nañ ne ñett ñoo daan bokk ab waruwaay. Waataqabu fi dhalika al masiri kulla thalathatin ala al bairi. Mu ne keroog ñett ñu nekk ñoo doon toggoo ab waruwaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba fi ñu wax Zafriyaan, foofee la wàcc, yabal ay ndawam ngir ñu gëstul ko ba xam Abu Sufyaan fan la war a toll ci yoon wi. Waaye ginnaaw boo xamante ni Abu Sufyaan dafa juyoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Abu Sufyaan nit ku ñaw la woon, ku am xel, koo xam ne da daan gëstu xibaar yi Muhammad, ndax bi mu yëgee ne Muhammad mi ngi koy karsi, moom it dafa def ay pexe di moytu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu juyoog moom, daal di jaar ci takkalu géej ga, maanaam tefes ga, wuti Makka, daal di raw. Boobu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi Zafriyaan. Yonent bi daal di bàyyeekoo Zafriyaan ginnaaw bi mu yëgee ne léegi Abu Sufyaan raw na, waa Makka ñooy ñëw, te waa Makka ñoom neneen même bu Abu Sufyaan rawee ñoom du ñu wàññi ko, waaye faaw ñu dajeek Muhammad daal xeex ak moom. Xare bi mooy xare bi waa Lansaar njëkk a génn ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di yebal Seydina Ali karamallahu wajhahu. Bi ñëwee ba ci teene Badar yi, ñu jàpp fa ñaari gaay yoo xam ne ñu ngi bokk ci waa Makka, indil ko yonent bi. Fekk yonent bi mi ngi julli. Ali commencé di leen laaj: "Yéen fu ngeen bokk?" Gaa yi tontu ne ko: "Ñu ngi bokk ci waa Makka." Ali duma leen, ñu ne leen: "Ñun ñi ngi bokk ci njëgg ma." Ñu bàyyi leen. Bi yonent bi sëlmalee daal na Ali: "Yow ñii dañ laa wax dëgg nga duma leen, ñu fen la nga bàyyi la, ñii ñi ngi bokk ci waa Makka." Daal ne leen: "Jege si leen, ana waa Makka?" Ñoom ñu daal di tontu ne ko: "Waa Makka ña nga ca fa ñuy wax diggante Aqatal ak Yel Yel." Yonent bi laaj leen ci ñaata lañu war a toll, mu ne ko: "Ah, bari nañu." Yonent bi laaj ñaata gëléem la ñuy rey bët bu set, ñooñu tontu ne ko: "Léeg-léeg ñu rey 10, léeg-léeg ñu rey 9." Yonent bi ne kon ñu ngi ci diggante 1000 wala 900. Yonent bi laajaat leen ñan ci waa Makka ñoo génn, ñu ne ko mboolem sangi Makka yépp daal génn nañ ànd ci xare bi ngir jàmmaarloog yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bàyyi ñooñu ñu dem, mu wëlbati ko nag jàkkaarloog saxaaba yi, daal ne: "Ah, Makka ngoog, lu ñu amoon génne nañ ko ci ngànnaay ngir xeex ak yéen." Waaye boobu yonent bi moom leeragu ko ne waa Lansaar nangu nañoo xeex, ndax bii mooy bu njëkk ñuy génn ci xare. Ñoom waa Lansaar jaayante ga xëy na waxante wuñu woon loola. Tax na yonent bi daal ne: "Ayyuhan naas asiru nii lay, yéen nit ñi junjal leen ma", ndax ku ma sa jëm xare faaw nga dajale sa mbooloo, ku nekk xas wax sa yéene ci xare bi ak li nga nam ma def. Wax nañ ne keroog Seydina Abu Bakrin moo njëkk a jóg ne ko: "Yow yaa yonent bi Yàlla bi, woote nga, dëggal nañ la, fas yéene na ñëw ànd ak yow, rawatina saa boo dajeek say noon, daañu futteeku xeexal lislaam ngir yëkkati baatub laa ilaaha illallah." Bi mu noppee, Seydina Umar ibn Xattaab jóg wax loolu. Waaye yonent bi daal di waxaat na: "Yéen nit ñi, junjal leen ma." Kilifak Lansaar daal di jóg, daal ne ko: "Dafa mel ni yow yonent Yàlla bi, ñun nga jubloo wax, ñun waa Lansaar." Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Waaw, yéen a ma tax di wax." Mu ne ko: "Ñun dey ba ñuy jaayante ak yow ci Aqaba, dañ ne la woon daañu la aar, sàmm la, jàppale la ci woot ak lislaam. Léegi nag jóge nañ ci loola, fas yi nañu ànd ak yow saa boo dajeeg sab noon, daañu futteeku xeex. Duñ la wax mukk la niti Muusa waxoon Muusa: idhab anta wa rabbuka fa qaatila. Ñu ne ko: yow Muusa, demal ànd ak sa borom ngeen xeex, ñu toog ñun xaar leen. Ñu ne ko: duñ la wax loolu mukk, waaye dañ naan la demal nga ànd ak sa borom nga xeex, ñu ànd ak yow di xeex. Yonent bi daal di bég sallallahu alayhi wa sallam, xam ne ñi mu àndal nangu nañoo xeex. Mu daal di bàyyi ko nag Zafriya, daal di jaar Sanaya, romb Alxannaan Bàyyi ko ci ndeyjooram, ñëw ba jub teen yi ñuy wax Badar, dal di wàcc. Badar mu nekkoon ay teen yoo xam ne benn waay bu ñuy wax al Badr moom moo ko gasoon, ñu tudde ko teen yooya. Badar moomu mi ngi bokk ci giir gu ñuy wax Bani Ghaffar. Bi mu wàccee, ku ñuy wax Habab ibn Munzir daal di laaj Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax fi nga wàcc xel ak xalaat wala Yàlla moo la ko digal? Sallallahu alayhi wa sallam ca woyof ga ak ca modeste ga ne ko: xel ak xalaat la rek. Nañu ñëw ba jege teen yi, xëttali ko mu nekk benn teen, ñu boot ko, maanaam ñu wan ginnaaw teen yi, jàmmaarloog noonu. Loolu stratégie de guerre la, daañu mën di jëfandikoo ci ndox mi, te ñi nga xam ne ñooy waa Makka dañuy dox seen digg ak ndox mi. Sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko: wax nga dëgg. Moo tax Xabaab moomu ñu ko daan woowee zu rëy, maanaam borom gis-gis bu rafet bi. Yonent bi daal di waraat fasam mook Abu Bakrin, ñu dawal ba fekk génn góor gu toog ci àll bi. Yonent bi daal di nuyoog moom sallallahu alayhi wa sallam, góor ga fay leen. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne góor gi: dama bëggoon nga nettalil ma ci mbirum Muhammad ak Xuraysh yi, ndax dama dégg ne dañuy bëgg a xeex. Waaye góor gi xamul ne kii mooy Muhammad. Góor gi ne ko: bala ma leen wax dara, da ngeen may wax yéen ñaar ñi yéenay ñan? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wax ñu ba noppi ñu wax la. Góor gi ne ko: ah, kon da ngeen koy genge. Nee nañ ma daal Muhammad génn na bis sàngam, dox na bis sàngam. Bu fekkee ki ma wax wax na dëgg, kon Muhammad war naa yegg si bërëb sàngam. Di it bis bi Muhammad génn, di bis bi mu dox ak fa mu yegg si. Mu ne ko tamit: nee nañ ma waa Màkka dox génn nañ bërëb sàngam, dox nañ bërëb sàngam. Bu fekkee ki ma wax wax na dëgg, kon waa Màkka war nañoo yegg si bërëb sàngam. Di it exact fi waa Màkka yegg accès woon. Bi mu noppee mu ne ko: yéen a ñan? Sallallahu alayhi wasallam ne ko: nahnu min ma'in, dal di dem bàyyi ko fa, maanaam ñun ñu ngi bàyyi ko ci ndox. Loolu waxin la. Sallallahu alayhi wasallam daal di dellusiwaat, daal di nag ranger li nga xam ne moom mooy armée bi, xam ne waa Makka jege si nañu. Ñoom waa Makka fekk it ne Abu Sufyaan yebal na ndaw ngir mu dab waa Makka ne nañu wàññi ko, ginnaaw njëgg mi raw na, nañu wàññi ko. Waaye bi ndaw loolu yegsee, ñu gën a bari d'accord dañuy wàññiku. Abu Jahlin mi gënoon a bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toll ca mbañ nga rek ne: déedéet, duñu wàññiku. Muhammad daal li muy jaay dañ ko jënd, dañuy dem ba àgg Badar ca teen ya xaar ko fa. Bu ñëwee ñu xeex ak moom, rey ko, rey saabaam yi, toog ca ndox ya noos, arab yi wayal ñu xam ne ay jàmbaar lañ, waaye duñu wàññiku. Ah, ginnaaw nag ñëpp moom lañ jox kàddu gi, ñëpp ànd ak moom ci li mu wax. Àjjuma 17 ci weeru koor atum 2 ci gàddaay gi, yemoo ko 13 mars 624, ci la Yonent bi xëy sallallahu alayhi wa sallam daal di ranger armée bi. Mu takk keroog ay drapeau, séddale ko saxaaba yi. Waaye li ñuy wax qiyaadatul amma, maanaam général de guerre bi, moom moo ko yore. Waaye mu takk ab drapeau bu weex jox ko ku ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr, jël beneen drapeau jox ko ki nga xam ne moom mooy Ali, mu jiite muhaajirina yi, jël beneen drapeau jox ko lansaar yi ci njiital Saad ibnu Muaaz. Ci wetuk ndeyjoor ga mu teg fa mbooloo, jiital ci ku ñuy wax Zubayru ibnu Awaam. Ci wetuk càmmoñ ga mu teg fa mbooloo, jiital ci ku ñuy wax Miqdaad ibnu Amrin. Ca geneen wàll ga mu teg fa mbooloo, jiital ci ku ñuy wax Xays ibnu Sa'saa. Général gi nag moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko yore. Keroog ñoom jullit ñi seen slogan moo nekkoon ahad ahad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn Madina, am na ay xale yu bëggoon a ànd ci xare bi, waaye yonent bi daf leen a wàññi. Loolu la ñu tuddee raddu sigaarul saxaaba an xuruji lil qazw, muy Abdullah ibnu Amar, Usaama ibnu Zayd ak Rafi ibnu Xudayj ak Bura ibnu Aasib, Usaydu ibnu Xudayru ak Zayd ibnu Arqam ak Zayd ibnu Saabit. Ñoom ñi ay gone lañu woon, seeni at yéesoon 18 at. Yonent bi daal leen di wàññi, kenn rek la ca bàyyi mu dem, ndax kooku da doon jooy jooy yu métti ngir bëgg a dem, muy Umayru ibnu Abi Waqaas. Yonent bi ne nañ ko bàyyi. Yàlla dogal sax ci dogalam moom dañ ko mujj rey ci xare bi, toll ci 16 at. Ci suba ak àjjuma googu bi ñu xëyee, ci la waa Makka nag ñoom daal di ñëw ak mbooloo ak ngànnaay yu doy. Ñoom waa Makka bi ñu yéegee montagne bi, fekk jullit ñi ñu ngi taxaw waaj ba jekk. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen: kenn yëkkati xeej wala ak fett wala jaasi lu dina dama laa jox ndigal. Ndax mbokk yi, bii mooy xare bi njëkk bi nga xam ne jullit ñi xeex nañu, donte am na ñeenti xare yu jiitu Badar, waaye ñeenti xare yooyu Yonent bi da caa xeexul. Kon xare bi mooy xare bi mu njëkk a xeex bocc ci ngànnaay, ndax xare bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a xare mooy xare bi ñuy wax Wuddaan, ñu gën koo xam ci al Abwa, waaye xare boobu xeexu. Niki noonu mu teg ci al Bawaat, moom it xeexu ca, teg ca al Usayra, xeexu ca ba tey moom sallallahu alayhi wa sallam, teg ci xaswatu Badrin al ula, muy Badar bi njëkk am, boobu it xeex amu ca, ba ci juróomeelu xare nag bi nga xam ne ci la xeex, di xare bi njëkk bi xeex am, muy xaswatu Badrin al Kubra, ñu naan ko xare Badar Kubra. Bi waa Màkk yegg see nag ba taxaw jàkkaarloog jullit ñi, ñu xoolante ciy gët. Waa Makka seen jafe-jafe bi njëkk mooy dañoo maroon, dañoo maroon lool. Taxoon na benn waay bu ñuy wax Aswat ibnu Abdul Aswat, nit ku bëri woon histoire la te ñaaw jikko, daal di bokkoon ci yéefar yi, daal di waat ci seen yàlla yi ne mbalka yi jullit ñi gas ngir di ca naan baare yoon ne kenn du ca naan, moom dana ca naan, wala bala mu ca yegg dee, wala mu màbb ko. Bi mu génne ci seen sàppe wutali jullit ne ca mbalka ya, Seydina Hamza daal koy dogale, ñu xeex ñoom ñaar, Hamza dagg tànk bi, muy raam ngir bëgg a yegg sa mbalka ya ngir li mu waat am, Hamza de di ko jekkali. Kon Aswad moomu la ñu njëkk a rey ci xare Badar ci yéefari Makka yi.
Bi mu ko defee, waa Makka dal di génnee ñett ci ñoom, ne Muhammad génneel ñett ñu njëkkee xeex bi, li ñuy tuddee corps à corps. Waa Makka génnee ku ñuy wax Utba Ibnu Rabia ak Shayba Ibnu Rabia, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ak doomu Utba bu ñuy wax Walid Ibnu Utba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di génnee Muawas ak ku ñuy wax Awf ak Abdullah Ibnu Rawaha. Ñoom ñett ñi ñëpp ñu ngi bokk ci waa Lansaar. Bi ñu génnee, waa Makka xool leen, xamuñu leen, ñu leen yéenay ñan? Ñu leen ñun ci waa Lansaar lañ bokk. Ñu ne soxlawuñu leen yéen. Yow Muhammad, dañoo bëgg nga génneel ñu suñu mbokk yi bàyyi ko woon Makka ànd ak yow, ñooñu la ñu soxla. Muhammad daal di génnee Ali Ibnu Abi Talibin, génnee Hamza ibn Abdul Muttalib ak ku ñuy wax Ubaydat Ibnu Xaaris. Seydina Ali moom daal di daje ki ñuy wax Walid, ci saasi Ali daal di koy rey. Shayba daje ki nga xam ne moom mooy Hamza, ci saasi Hamza daal di koy rey. Utuba nag ak Ubayda, ñoom ñaar bi ñu dóorantee, ku nekk blessé sa morom, Ali ak Hamza dem sot ko daal di koy rey. Ci noonu nag waa Makka daal di gëdd armée bi, bëgg a songu jullit ñi. Yonent bi ne jullit ñi fett leen, ñu fett leen, ñu anière, maanaam ñu reculer. Sallallahu alayhi wa sallam daal tibb loxoom suuf daal di koy sànni, ne shaahatul wujuh, seen fit yi naaw. Xam ngeen ne ñee 1000 lañu, jullit ñi nekk 300, seen ngànnaay yi doyut, seen waruwaay yi doyut, waaye jullit ñi xuus ci biir yéefar yi ci bëccëgu weeru koor. Mbokk yi, ñi ngi woor ñoom ñëpp, tabaarkalla, dugg ci seen biir, rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70. Mbokk yi, xare bi bi mu mettee ba metti, am na ci kàngam yi sooke woon xare bi dañoo daw. Bokk ci ñooñu ku ñuy wax Abu Jahlin dafa daw. Bokk ci ñooñu ku ñuy wax Umayya ibnu Xalaf, nga xam ne moo daan mbugal Seydina Bilal ca fa nga xam ne moom mooy Makka. Abu Jahlin moom, ku ñuy wax Muawas Ibnu Afra moo ko séen. Am na ñu ne dafa dugg ci ay garab, waaye am na ñu weddi loola, déedéet, dafa amoon ñu ko wër rek di ko aar. Muawas nee na may xuus ba yegsi ci moom. Nee na keroog bi ma boccee sama jaasi ba caw ko Abu Jahlin ci tànk bi, ne damaa dagg genn wàllu tànk bi, mu naaw ne fiw romb ma. Nee na naaw gi mu naaw mi ngi mel ni boo jëloon ab xooxu tàndarma boo ko dóor ci tàpparka ni muy naawee. Nee na keroog bi ma cawee Abu Jahlin sama jaasi ji ci tànk bi, noonu la ma yel bi romb. Nee na ndeke boobu doomam mi ngi sama ginnaaw, muy Ikrama, daal di fayul baayam, dóor ma jaaseem ci sama diggante mbagg mi ak doq gi, ba nee na sama loxo bi suuxu tuuti moo ko téye. Nee na bi xare bi jeexee sax dama sukk dëgg ci loxo bi jóg ngir mu mën a teqatli ko. Nee na mu dem bàyyi fa Abu Jahal muy xar-xarle, maanaam di bëgg a dee. Umayya moom it daje ku ñu wax Abdurahman Ibnu Awfu, ne ko Abdurahman, ne ko yow Abdal Ilah, ndax Abdul Ilah la ko doon woowee, te ngaa wàcc jaas yi, ndax bu xare bi jeexee loo mën a for ci ngànnaay yow yaa koy moom. Mu ne ko fekk boobu Abdurahman mi ngi amee ay jaas yi, mu ne ko bàyyil jaas yi nga jàpp ma comme jaam. Xam ngeen ne mbokk yi loolu neexatul. Bu ñu delloo Màkk naa la jox ay gileem yu am ay soow. Waaye naka lañ dox tuuti rek yem ci Seydina Bilal. Bilal ne ko aha Umayya, yow boo rawee yàlla naa faatu tey. Noonu Bilal daal di woote, fekk Abdurahman ne ko Bilal dimbale ma bu ma xañ sama jaam bi ma bëgg a jàpp. Waaye Bilal lànk rek ne ko Umayya mi daal bu rawee tey yàlla naa faatu. Daal di yuuxu, mbooloo mi daal di ñëw, ñu wër Umayya di discuter, dañ ko war a rey, waruñ koo rey. Fekk Umayya mi ngi ànd ak doomam bu ñuy wax Ali Ibnu Umayya. Benn waaye moo ko njëkk a caw jaas yi, doom ji daanu. Umayya daal di yuuxu, mbooloom jullit mi daal koy dóorandoo seen jaas yi. Wax nañu sax Umayya dafa mujj daggatoo, ndax bi xare bi jeexee yonent bi dafa gas kàmb gu rëy goo xam ne mboolem yéefar yi da leen ca dugal ba mu des Umayya, ndax boobu moom Umayya mi ngi commencé nëpp daggatoo, kenn mënu koo jàppoo. Yonent bi daal di yónni Abdullah ibn Mas'ud ne wëral ma ba xam Abu Jahlin dee na. Moom Abdullah ibn Mas'ud moo wër Abu Jahlin ba gis ko, fekk ko deewagut, mu ñëw jël tànkam teg ko ci dënd bi, ne ko yow noonu yàlla bi, xam nga ne yàlla toroxal na la. Abu Jahlin ne ko nu ma yàlla toroxalee, man kenn rek laa ko bokk ci ñi ngeen rey. Mu ne ko ma laaj la yow Ibnu Mas'ud, kan moo gañee? Ibnu Mas'ud ne ko ñun ñoo gañee, rey nañu sangi mag yépp, ñi ñu jàpp leen jaam. Daal di dagg bopp bi indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog la yonent bi wax ne li kulli ummatin firawnan wa firawna hadihi l umma Abu Jahlin. Xeet wu yàlla ma sa sàkk ci kaw suuf rek am nga sam firawna, waaye ñun jullit ñi day suñum firawna mooy Abu Jahlin. Loolu la yonent bi wax keroog sallallahu alayhi wa sallam. Jullit ñi nag rey nañ ci ñoom 14. Juróom benn yi ñu ngi bokk ci muhaajiruuna yi, muy Ubaydata ibnu Xaaris ak Umayru ibnu Abi Waqaas, Safwan ibnu Wahbin, Aqil ibnu Bakr, Suzimalayni ibnu Abdul Amr ak ku ñu wax Maaja ibnu Saleh mi nga xam ne wax nañ ne moom lañ njëkk a rey Badar, ndax da doon naan ci mbalka yi ñu fett ko. Juróom-ñett yi ñu ngi bokk ci waa Ansaar, muy Saad ibnu Qaysama, Bachir ibnu Abdul Munzir, Yazid ibnu Xaaris, Umayru ibnu Hammam ak Rafi ibnu Maala ak Xaaris ibnu Saraqa ak Muawas ibnu Xaaris ak Awfu ibnu Xaaris. Kon lii mooy 14 jullit yi nga xam ne faatu nañ ci xare Badar. Yonent bi daal leen di denc foofu ca Badar, ñaanal leen, rey ci yéefar yi 70, jàpp ci ñoom 70.
Ginnaaw ba ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónni Abdullah Ibnu Rawaha ak ku ñuy wax Zayd Ibnu Xaaris ngir ñoom ñu jiitu ji Madina, xamal waa Madina yonent bi gañe na xare bi, mi ngi ci jàmm. Moom sallallahu alayhi wa sallam nag, ginnaaw ay fan ci Badar, ci la delsiwaat fi nga xam ne moom mooy Madina, ànd ak ngañaay lu rëy ak 70 jaam yoo xam ne ni ñu ngi bokkoon ci waa Makka, ñu jàpp leen. Bokkoon na ci gën a siiw waa Abbas ci la bokkoon, Aqil ci la bokkoon, ak yeneen i kàngam yoo xam ne ñu ngi bokkoon ci waa Makka, rungu leen ak mbooleem alal ji nga xam ne moom la ñu yoroon ak ngànnaay yaak seen jur gi. Kon da ngay dégg ne xare bi jullit ñi am nañ ci ay avantages yu bari, ndax wane nañ ci seen bopp ci njàmbaar ak dogu ak wane ne li ñuy wax dañ koy wax ci heure bu leen neexee ak fu mu leen neexee. Tax na it ñi ko bëggoon a cong yépp jëlaat recul, ndax boobu romains yi ñi ngi fi, perse yi ñi ngi fi, niki noonu yahudi ñi ngi fi. Kon xare la boo xam ne daal dafa bëri ay avantage ci jullit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam yegg si fi nga xam ne moom mooy Madina ak victoire bu rëy. Keroog waa Madina génn tertu ko ca boulevard ba. Loola mi ngi nekkoon bisub àllarba, 22 ci weeru koor. Gone ya ak jigéen ñëpp génn di ko wayal naan ko: talaa al badru alayna, weeru badar fenk na fi nun, min saniyatil wadaa'i, jóge ci tagg ngën gi woote, wajaba shukru alayna, sant war na ci ñun, maa daa lillahi daa'i, ci ka nga xam ne woote na ak woote ngir Yàlla. Ayyuhal mabuusu fiina, e yow mi ñu yónni ci ñun, jita bil amril mutaa'i, indil nga ñu mbir mu ñuy topp. Kon loolu mooy xare Badar, mbokk yi, nekkoon bis na tey 17 ci weeru koor, yemoo ko 13 mars 624, sallallahu alayhi wa sallam.